Nga liggéey si, après da ngay wàcc dem ñibbi, dara xew, jàmm rek.
Fii ku fi am verdict, say mbokk dem tribunal.
Jaru sax dem tribunal, Eva, jaru ko, dara xewul.
Waaye loolu dafay yàgg am.
Na ku nekk.
Mais loolu dafay yàgg am, ma mbay.
Ci njekk rek.
Ci njekk rek, ci njekk rek.
D'accord.
Wallaay, dara xewul.
Ah ouais.
Dara xewul.
Donc dafa amul lu ñuy ñaan sax ndax droit la. Yeggale.
Le Quotidien nee na ndax dana bokk am de ci présidentielle yi. En tout cas tey lépp dina leer. Datub le 17 bii daal, daanaka date boobee moom moo ko moom, du keneen nag. Moom Ousmane Sonko fu mu nekk nii moom date wa nañ ko bàyyeex datam fii nga xam ne moo di le 17 novembre bii ñu ne nañ ko bàyyeex moom. En tout cas moom mi ngi xool ëllëgëm ci wàllu politique, lépp dina leer. Si yéenekaay bii di Laas sax daanaka fa la jikke. Président Macky Sall décaissé na 700 milliards suñuy koppar, financement bu mu déjee Kaffrine. Kaffrine ñoom jot nañ seen wàll 700 milliards.
700 milliards.
Kaolack 1000 milliards.
Waaw.
Fa mu njëkkee woon ñaata?
600 milliards.
600 milliards.
Oui.
Yow ndekete réew mi am na xaalis de. Réew mi am na xaalis.
Ñi lebati rek.
Réew mi am na xaalis. Les promesses de Anta Babacar Ngom aux populations tournées dans le Sédhiou. Anta Babacar Ngom mi ngi doxal.
Kon moom commencé naa diggee.
Mi ngi diggee.
Moom tam mi ngi ci terrain bi de.
Mi ngi ci terrain bi de.
Kan?
Fatou ma diggee.
Anta ma diggee. Anta xale baa ngi nii, xale bi la de, day dem sur le terrain Anta ngi liggéey de.
Anta ma diggee.
Anta moom programme lay tëral nii de.
Macky ma diggee.
Ah, moom diggéewul de.
Mi ngi liggéey de. Anta nag lu mu yor, man Anta lu mu yor ci ay oto man moo ma jaaxal. Anta tamit moom oto bi mu yor baax na de.
Mais moom lu mu Mais lu mu bon bon mi ngi ci mbedd mi.
Comme ay étage.
Mooy li ma wax keroog rek ci wàllum sa bopp.
Dëgg yàlla mi ngi ci mbedd.
24 heures nii.
Mais toog fi nga toog rek naan matal naa.
Ah.
Yeggali.
Bougane nee na ñaata oto la mobilisé? 20.
Anta
20 L200. Maa ngi ko li ci kii wala 200 L2 wala 20 L200.
Waaw.
L200.
Waaw.
Yu bees pour nag, 0 kilomètre.
Yëpp yëpp plein la. Kii bi moo tax waa ji gëj ñoo jékki-jékki yónnee ñu xale bu gaaw boobu neex a yónni.
Kana?
Kooku mu daan yónni depuis ma nekkee Tëngéej, da ngay jékki-jékki rek gis jooni jooni tàbbi sa portable. Nga xool Te laalewul dara nag.
War nga ñëw. Kon war nga ñëw loolu nag.
Bougane noonu la doon def, da ngay jékki-jékki message bu wadd sa portable.
Ñun gëj
Yow du laaleex sa salaire dara.
Gëj nañoo
Benn 50 000 wàcc wala benn 100 000 wàcc.
Ca keroog ba ñu
Nga dëngalu dox sa dox, liggéey bi da nga koy kii.
Ba mu ñu joxee xar ya.
Hooy depuis hooya. Dañu nag génnal ci li nga ne.
Et 2 minutes moo
Plein boobu ngay def ci carburant dañ ci plein waale suñu.
Diggante local yi. Local yi.
Waaw.
Waaw.
Ba tey jii.
Ah.
Presque plus de 350 voire 400 millions ñoom jënd nañ ko ci essence.
Ñoom waa Gëm Sa Bopp.
Amul kuy politique fii te bu ma xëyee
Ñi nekk ci
terrain.
Te bu ma xëyee, yow du ma nekk say mbir.
Déedéet.
Am na ñoo xam ne lakkaguñ 10 000.
Ah, da nga naan kay, da nga naan am na ñoo xam ne photocopie la ñu yem.
Te nee nañ matal nañ parrainage.
Ñi la ko
90%.
Lakk ñu 10 000 de connexion la ñuy jënd, bind seen texte, partagé ko. Donc yow boo yàlla bu mu am promo day yomb, seen parrainage yëpp ci internet bi la de.
Affaire bi daal terrain la.
Barki yàlla, gis nga 8 heures bu jotee di nga jàll si.
Infra te nga jël sama 10 minutes.
Non, j'en ai pas pris.
Infrastructure sa Kaffrine.
8 heures kay jot.
Première sphère administrative bu Diamniadio laaj bu lan bu région bu Kaffrine, ku ñu ko tuddee président Macky Sall.
Ah bon?
Sphère ba waaw, moom lañ ko tuddee. Moom lañ tuddee foofu. Sphère ba.
Infrastructure.
Moom lañ ko tuddee. Libération yéen kaay moo ngi nii. Oustaz bi daanaka ba léegi tey jii la ñuy xam ndax dañu koy létt ba dañu koy friand jëm ci coow li nga xam ne moo dox si digganteem ak nag sunu mbokki tijaan yi. Yàlla baax na. 2 minutes pour lire l'essentiel. Port de Dakar, Mountaga Sy attise le feu. Ku la attise loo yow yaa ngi waxtaan ba nit ñi di jubboo, léegi yaa ngi jubli si transitaire yi. Mountaga Sy, port bu Dakar, yàlla baax na. 700 milliards yaa ngoog. Deux lan bienfaiteur et Messi Kaffrine. Ah, moom lañ def Messi, def ko bienfaiteur. Tournant décisif tey jii la en tout cas la nit ñi di xaar ci mbirum ki nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko. Waa Grand Place face au malaise budgétaire, au chômage des jeunes, à la vulnérabilité des femmes, à la pauvreté grandissante.
Mame Mbaye, temps bi jeex na, 8 heures moo jot.
En tout cas Rufisque dañuy woote forum des entreprises. Lu am solo la Tëngéej, forum des entreprises yu nga xam dañ ciy dajale ndaw ñi si boppam. Bu ñu fa ñëwee dinañ mën a def xool nees mën a def ba am liggéey ci entreprise yi nga xam ne moo nekk sa Tëngéej. Lu am solo la.
Très bien.
Waaw.
Lii da ngay def nii. Moom la Macky Sall doon expliquer keroog, ñëpp lii lañ war a def.
Lu am solo.
J'aurais aimé que nga ñëw ci prise en charge ou Personne âgée yi, Mame Mbaye, mais xam naa du ñu am temps.
Donc, monsieur le maire.
Les aînés ne se retrouvent pas dans la politique sociale. Ahmed Aïdara, vous êtes interpellé là-dessus, yéen ñi nekk
Ñun ville lañ yor.
Sama mbokkum Sama mbokkum Tëngéej bi jibi si Orofonde ma nga ca parrainage Jibi si léegi waa Tëngéej la de.
Defal loi. Aywa. Maam, demal si Odia mu jeex tàkk waay, s'il te plaît. Nga baal ma.
Grosse défection am.
Jëlal Odia.
Amadou Pik Bun